Nee na bu fekkee da nga umpale mbirum werd, amma isa jahilta ndaal ndéem umpale nga sha'nal wird, mbirum werd ci boppam, sëriñ bi nee na ma xamal la ko. Te mooy faalam, xamal ne bi annahu, wér na ne moom werd ci boppam, asimul qasdi, aji màgg ji ak jublu la, mooy mbir mu màgg a màgg la. Te itam taxawaayam ci lislaam taxawaay bu dëgër a dëgër la. Mooy mawqiuhu, palaasam, fi charia, ci yoon, min ajalli, bokk na ci gën gaa màgg yi, mawaqi al qurbi, palaasu jaamu yi, indal kulli, fas képp kum doon ci borom xam-xam yi. Nee na booy laaj tam palaasam ci biir lislaam, dañ lay wax ne place bu am solo la occupé ci biir, ndax mooy ginnaaw ba farata yi jàllee, nga jëlaat loo xam ne ci biir alquran ak sunna rek lay bàyyi ko, mu nekk jëfi leer, nga saxal ko, di ko def, di ko rataxale sa diggante ak sa borom, ngir jegeñ ci sa borom subhanahu wa taala. Na ko yonent bi nettilee wax na suñ borom nee na sama jaam bi ginnaaw ba defee li ma ko sant te mooy farata yi, du dañ ci di góorgóorlu ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, wëlbatiku di bëtam ya muy xoole, di noppam ya muy déggee, ba na cër ya mate na mu ko waxe. Loola mooy rek ba farata yi jàllee ba noppi nag, mu jël lu mel ne werd, loo xam ne lu muy togg boppam la, ngir te ko jiim di jege boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurbi inda al kulli. Kon werd lu am solo la. Bari na lool ñoo xam ne nag moom ñaare buñ gisee ko werd rek ñu yomb laa wax dara, waaye ku am xel rek moom yu mel noonu danga ci di teey bu baax a baax a baax, ndax bu dul dara it wax dëgg Yàlla, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñun moom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla, topp ci am njàngaleem, ngir xam gu ñu xam xel ne ci njàngaleem yonent bi rek ci la jaar, te yonent bi la mu ñu indil mooy la ko suñ boroom joxoon, tax na ba moom fi mu ñu jaarloo rek la ñuy jaar. Te gis nga ci Tazawudu Sixaar rek mu lay wax naan la képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne baatub laa ilaha illallah, bul ko jàppe noonu, ndax munta nekk sa noon. Ba tey wax na fa naan moom laa ilaha illallah te mooy ndeyi sikkar yépp, xam nañu ko. Mu ne afdalu ma nataquhu ma yadkuru, fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Ba ne wa man adaama dikruhu mustaxdara fa raabixun wala yulaaqi kadara. Li gën ci luy génn ci gémmiñ, Sëriñ Tuubaa nee na mooy tudd Yàlla, mooy nga wax laa ilaha illallah. Te nee na ku weddi loolu rek ëllëg da nga perte. Wax ne képp koo xam ne daf ko saxoota di ko teewlu, ëllëg kenn du ko gën a bénéfice. Fa raabihun wala yulaaqi kadara, dana tonu lool te du dajeeg benn nax-nax. Kon werd lu am solo la loo xam ne kenn waru koo xeebe kenn wala nga di ci gàllankoor doomu aadama. Sëñ bi wax nag ne waxadduhu, dëgg dëgg werd nag, inda sawil ifaada, fa borom jariñ nga, nee na shay'un, mbir lay doon, murattabun, mu ñu organisé, min al ibadati, mu tege ci ak jaamu Yàlla. Werd lay leeralaat rek comme ni ma ko leerale woon. Xam nga dama laa waxoon ne la day nosu, day am nu mu toll noo xam ne du ëpp du yiis, jamono bu nekk noonu rek nga koy tollal. Te itam fii waxtu yi, ci waxtoom, day am te waxtu woo xam ne ca nga koy def. Jamono bu nekk bu waxtu woo jotee, loo mën a jàpp da nga ko bàyyi def ko. Moo tax mu ne fii waxtu yi, ci waxtoom itam, maanaam waxtu wuñ koy def, loolu mooy tax mu nekk werd. Baatu werd nag la sëñ bi wax ne ñi ngi ko xare ci alwurudu fil miyaa. Moom la naan suma ishtiqaaquhu, topp xarug baat bi, ataa dikk na, min al wurudi, tukki ci baat bi tekki al wurudu fil miyaax, mooy ak root ca ndox ya. Al wurudu mooy ak root, fil miyaaxi, ca ndox ya. Yaa fataa, yow cam si. Mi ngi mel ne nit rek, bu fekkee da ngay xëy soxla ndox, da ngay dem ca rootukaay ba di root. Noonu ma ko waxee rek, xam nga da ngay dem tàng daal di root, boo amee te aajo nga tàngaat rooti ñëw. Loolu mooy misaalum werd bi nga xam ne da nga koo saxal, nga xam ne jamono bu nekk yaa ngi koy def. Day mel ne it jamono bu nekk rek yaa ngi root ay leer ci sunu borom subhaanahu wa taala, yoo xam ne yaa ngi ci dundal soru mi ngi dund ci leeri sunu borom subhaanahu wa taala. Xam ne saa yoo ko defee rek yaa ngi diggante dolliku leer yoo xam ne danga ci jële xel mu leer, danga ci jële xol bu set, danga ci jële tam roogu dund. Moo tax mu ne baat bi mi ngi xare ci alwurudu fil miyaaxi yaa fataa.
Mu ne fa kullu wirdin, wépp wirdi nag, yuuridu day rotal al murida murid ba li xadratillahi ñeel pays sun borom ba subhaanahu wa taala, walan yaxida te du jeng. Werd nag fa muy jëme jaam bi mooy da koy yóbbu ci xadratullahi, da koy yóbbu rek ca keppaaru sun borom subhaanahu wa taala. Nee na werd yépp rek seen yitte mooy tàggat doomu aadama ci tarbiya ak tarqiya ba yóbbu ko ci boromam subhaanahu wa taala.